الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مدبر الأمور والخلائق أجمعين، وهو القائل في محكم تنزيله: الله أعلم حيث يجعل رسالاته. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبد الله ورسوله الأكرم المروي عنه قوله: ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية، وعلى آله أهل الصدق والوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد الخديم فخر الدين والوطن الذي جدد للأمة ملتها وأعاد للملة حرمتها، رضي الله تعالى عنه رضا يشمل الآل والأصحاب ما بقي الثقلان وتعاقب الجديدان. وبعد، السلام علeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki réew mi, yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe murid yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci xew-xew yi nu génn, di yëkkati sama kaddu nag ci lu gëral Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke Fadul al xalifatul aam li tariqatil muridiya, ak ci ndigalul ki nga xam ne moom sës yi moom di jëwriñam di léppam, nga xam ne wax na ne mboolem lu muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy cay jëwriñam ci yoon la ci lépp, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Daanaka kon lim ci ndigalam laay waxaat, waaye kàddu yi daanaka doonutoon loo xam ne war naa fee wax, ndax damaa toog ci sama kanam kilifa. Ñu ngi feggoo it ak rakkam Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, xalifatu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke, premier xalifa Xaadimu Rasul, ak rakkam Sëriñ Mouhamadul Fadil Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ak Sëriñ Mouhamadul Bachir Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, ak Sëriñ Bachir Mbàkke Abdul Qudus, ak mboolem mbokk yi fi teew yëpp. Kon nag sëriñ bi waxoon na ne bala ñoo dugg ci waxtaan ñu fàttaliku sunu kilifa gu tedd ga di Sëriñ Saliou Mbàkke, ñaan sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem, ndax ndaga ni daaw rek ci la Yàlla dogal mu jóge fi, nga xam ne bis bii tey ci la am ak ci kaw suuf. Kon nag ñuy ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem, te li mu liggéey Sëriñ Tuubaa itam Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay te tasaare ko ci réew mépp ak àdduna sépp. Sëriñ bi nag nee na ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen sant te di leen gërëm te di leen masawu coono ci seen taxawaay yu rafet ak seenu jàppale bu mat bu ngeen feeñal ci moom, ginnaaw bu sunu borom dogalee ci moom li mu dogal, te mooy teg ko ci kanamu njaboot Sëriñ Tuubaa gi, mu tooge jataay boo xam ne ay waajuram ñoo ko doon tooge, ba ci Sëriñ Saalihu Mbàkke yi noonu làq bu yàggut. Ñu ñaan suñu borom doole ay leeram te taas na ci barkeem. Te ñun ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a tànnal boppam aar leen, ba tax na wuutu leen jafe na lool, dana diis lool, waaye nag mu fas ko yéenee tegoo, ndax xam na ne dogalu suñu borom la te bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ci njaarim ne ci njaarim la ma sama borom wane ne nar a xew sama ginnaaw, dama fàggu lépp. Kon nag noonu ñaanal Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké Fadilou, Yàlla nekk xalifa xeyri li xeyri salafin. Nee na li mu bëgg waxtaane yéen nag ci ñetti mbir rek li la, moo di li di bëggam ak fi mu jëm ak li mu fas yéene liggéeyal sëriñ ci dëkk bi. Li di bëggam moo di fas na yéene ak yëngoom ak dalam, fas na ko yéene jëme lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp, muy bokk yi ak taalibe yi ak dëkk bi. Ndax dafa wax ne dafa seq ak yéen loo xam ne mënees koo séddoo, muy mbirum sëriñ bi. Ay nit nag bu ñu seqee loo xam ne mënuñu koo séddoo, dañuy rafetal bokk ga. Loolu nag mooy ndoone li fi sëriñ bi bàyyi. Li tax mu wax na nag ñoo ko seq moo di Sëriñ Tuubaa dafa donn deretu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak pas-pasam. Moo tax mu wax ne yusayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran xaaba an xayrihi al muhyi. Yàlla sama borom def na ma mu mujj mel ne bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bokk moom deret, def ma ne ay saxaabam yi doon ànd ak moom te bokk ak moom pas-pas.
Ñaari cër yooyu nag bu ci ne Sëriñ Tuubaa leeral na bu ci ne ba mu waxee ne wala li man bi ixtisaasin qad xawu sharafan li annahum lil wara shahaadatun axyaaru. Ñooñu ñoo di bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla suñu borom moo leen tànn jagle leen benn cër, te mooy def na ñu di ay sang ci mbindeef yi, ëpp leen dayo, gën leen a yaatu, gën leen yaatu ak njëg ba far xajoo leen. Fii ci mbirum Sëriñ Tuubaa nag ñoo di ay doomam, moo tax Sëriñ Tuubaa da leen a aar, tànn leen, aaral leen boppam. Wa sahbihi al-ghurri man aqranuhum sabaqu iz ba'duhum haajaru wa ba'du ansaaru. Ñooñu ñooy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu ñi dañoo gàddaay bàyyi cosaan ak aada ci fekk si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci pas-pasam. Ñu des ànd ak moom, ku ñëw ñu dalal la. Fii ci mbirum Sëriñ Tuubaa nag xaaj bu njëkk bi mooy taalibe yu mag yi ko jëkk jox seen bopp, ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Sëriñ Modou Lamine Gueye, Sëriñ Massamba Diop Sam ak ñu bokk ak ñoom loolu mëneefu ko lim. Xaaju ñaareel bi nag ñoo ànd ak moom, ku ñëw ñu dalal la, ñu di ay rakkam di ay doomu nijaayam, ku ñu ne maam Cheikh Maam Mor Diarra, Cheikhul Akbar ak Cheikh Ibrahima Fati Abduhil Ayman ak Sëriñ Gaawaan ak Sëriñ Massamba Mbacké ak ñu mel na ñoom ñëpp ci boobu cër. Gis nañu sax ne ci mbirum Sëriñ Tuubaa ay doomam ak i rakkam ak i bokkam dañoo jaay njool gi jënde ko taalibe ga, waaye loolu nag dunduwul tànn ga leen Yàlla tànn ak jagle ga nekk ci ñoom. Kon yoon wi ñun ñëpp ñoo ko seq, suñu lépp la ci. Yoon wi nag nii rek la demee. Daa mel ne ab liir Sëriñ Tuubaa moo ko jur di ndeyam, nàmpal leen ba ñu màgg am doole am xel. Ba sëriñ bi fàddoo nag bàyyi fi ay doomam, ñoom ñooy faral murid yi, jàngal leen, tette leen ba ñu xam ne xam seen bopp. Ba doom yi demee nag bàyyi fi sët yi, ñoo war a ànd ak taalibe yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag juróom benn xalifa la amagul, yoo xam ne mënees na leen a séddale ci ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi ko wuutu te feeñ dañu demagul ci géej gi, ñooñu seenu taaw mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Xaaju ñaareel bi tam mooy ñi ko wuutu dañu ñibbisee ci géej gi, ñooñu seenu taaw mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Xaaju ñetteel bi itam mooy sët yi, ñooñu seenu taaw mooy Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbacké. Ñetti génération yooyu nag gis nañu ne bu ci mujj ñëw mooy ëpp doole, ëpp xéwal. Kon nag war ko njort ci ne Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké xéewal gu mosula am la àndal. Loolu nag ci mbirum Sëriñ Tuubaa la, ngir moo wax ne qultu ayyaami asdarat muusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi, sama tey ji ne mooy dëkkal sama démb. Xalifa Sëriñ Tuubaa nag ban la bopp xam-xamu Sëriñ Tuubaa ak am amam ak man-manam ak sañ-sañam ñoo tiim ban ba fu ci kaw rek Yàlla di Sëriñ Tuubaa la sotti. Ndax koo xam ne bala ngaa ñaan dara sa borom fekk na suñu borom may la ko ba noppi, te lu la soob bu ne fekk na mu soob Yàlla ba noppi, ngir moo wax ne shi'tu la si shaa al ilah wal ilah yashaa'u ma shi'tu bila durrin wala. Loolu te lépp lu mu bind lu wax ne rek ci lawhul mahfuus la ko toxale, ndax wax na ne aktubu maa xilan min al-lawhi wa min qalamihi fi hurufil ulum. Kon nag dara warul lu may sant Yàlla bu ñu boolee ak Sëriñ Tuubaa te fas yéene sax ci li mu bëgg. Loolu kon moo di li bëggam. Fi mu jëm nag moo di fas na yéene xamal ñëpp ne mbooram way juróom yu tedd yi rek la fas yéene xeeñtu. Way juróom yu tedd yooyu nga xam ne diine ak àdduna seereel na leen taxawaay yu rafet te sell ak matal lépp lu Sëriñ Tuubaa namoon ci ñoom. Yàlla na Yàlla fay te yokk ak leer ak ngërëm ci ñoom te taas ñu seen barke. Mu fas yéene ànd ak njabootu Sëriñ Tuubaa ñëpp nag ak bokk yi ak taalibe yi ci sàmm ndenkaan bi suñu borom teg ci moom, dundal ko, aar ko, yaatal ko. Ci kaw teg lépp nag foo ko borom tegoon te way juróom yu tedd ya ridwaanullaahi alayhim tënku woon ca, muy diine ji ak dëkk bi ak dongo yi. Fas yéene laltaayoo la Sëriñ Tuubaa waxoon ne jamaalukum ilmun wa shi'run wa adab falaazimuha yunfa ankum wadab.
Di jaamu Yàlla teg ko ci xam ak ci teggin. Ci loolu sax tax na muy soññee ñu gën a jox yitte njàngum ndaw ñi ak seenu yar, te lépp tegu ci taalibe, ndax dëkk bii di Touba ñu ñëpp xam ne daara la ko bàyyi waxoon, ñu ko waxee ci lan la ñu fi waj'alhu da'ban maskana wa mawdi'a shukrin wa tafahum. Nangu bi fi bi suñu borom nangu ak liggéey nag te barkeel ko moo fi indi li fi. Kon nag melo cosaan yi waruñu ko sànk ndax ni ko sëriñ ba ma ko junjoon ci lettre boobu rek wax ne ñetti naan la fi sëriñ bi bàyyi, mu yoonu Makka ak jumaay Tuuba ak taxawal daara ju mag joo xam ne fu ne la waay di bàyyi ko di fa xam loo. Yoonu Makka bi nag ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Fadil motti na ko ànd ak way juróom ba Sëriñ Jaawan. Jumaa ji itam ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko fondation Cheikh Mouhamadou Fadil àggale ko. Daara jàngukaay ji itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko tàmbaloon, Serigne Saliou Mbacké àggale ko. Kon nag mboolem naa li Serigne bëggoon ci dëkk bi lépp mat na. Waaye nag ci yàkkali seen liggéey boobu yi ak firndeel loolu sëriñ bi bëggoon, sëriñ bi neen fas na yéene taxawal daara ju mag jëmmale ko mébét ma sëriñ bi mébétoon. Mu bëgg a sof ca loola ba mu nekk daara ju yaatu ju ñuy jàngalee mbooleem xam-xam lislaam yi ci anam gu gën a yaatu, gën a matale. Mu nekk daara joo xam ne bu àggee incha allah dana mën a jël lu mat 30,000 gone yoo xam ne fa la ñuy dëkk. Falaa yépp noppi na léegi te sëriñ bi te xeew te du ko bàyyi te àggul incha allah. Ci loolu itam muy xamle ne bëgg na njàng mi ci biir dëkk bi, bëgg na cee taxaw ba mu gën a nosu, gën a yaatu, gën a dëppoog li yoon wi soxla. Jàkke itam dina ko teg ci ay loxo ngir ñu ko def, ñu du ko def fu ñu ko war a def, di fa def li ñu fa war a def, ba lépp di dëppoog li ñu sëriñ bi tànnal te mooy mën xëjam. Kon loolu mooy fi mu jëm. Li mu fas yéenee liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi rek moo di àggale mboolem naali fi way juróom ba tedd bàyyi woon Sëriñ Saliou Mbacké, mooy ci jumaa ji ak dëkk bi, ak sos nag liggéeyu boppam te ànd koog bokk yëpp ak taal ak taalib yëpp. Mbirum àggale naal yi itam ni ma ko waxee rek, ginnaaw bu wooloo mbirum àggale naal yi itam ginnaaw bu woola ñu bokkal Serigne Touba ak bokk yëpp waxtaan ak ñoom fa aliya ba jël Serigne Mountakha def ko muy jëwriñu mboolem li muy liggéeyal Serigne Touba. Mi ngi xamal bokk taalib yëpp ne li nga xam ne moom la fi sunu kilifa bu baax gi bàyyi woon muy Serigne Saliou Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ay leeram. Li nga xam ne bi nga xam ne suñu borom teg na ko ci kanamu njabootu Serigne Touba gi, li ko taalibee Serigne Touba yi doon jox ak li mu doon liggéeyal boppam, mu dajale lépp def ko addiya Serigne Touba. Ci biir loolu itam ku ne xam ne laata mu fi bàyyi ko liggéeyal na fi Serigne Touba ci jumaa ji ak dëkk bi loo xam ne boo ko boolee ëpp na 6 milliard. Bi nga xamee ne nag bi ñu fi jógee mu bàyyi fi ay naal, bàyyi fi ci compte bi ñu ubboon ci tuur Serigne Touba, mu bàyyi fi lu toll ci 16 milliards 97 millions. Ci biir loolu nag 16 milliards 97 millions yooyu ba ñu ci génnee la ca war a jug, mu toll ci 1 milliard 288 millions, mu des kon 14 milliards 800 nangam millions. Ci biir 14 milliards 800 millions yooyu nag am na tuuti lu ci mat a leeral. Loola moo di dafa am 2 milliards yoo xam ne président de la République Abdoulaye Wade moo ko joxoon Serigne Saliou addiya ci liggéey bi mu doon liggéey ci Touba. Bi nga xamee ne nag mujj na wax ne état bi moo jël en charge liggéey bi, mu waxaat ne kon 2 milliards yam joxe woon mu jëm ci liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, ñaari autoroute ba ñu liggéey ci yoonu Ngaabu ba bi ko état bi liggéeyee dañ ko budgété wutoon, ndax dañoo joxe woon ndigal te fekk ñu wate budget bi ba noppi. 2 milliards yooyu ci la président de la République jël fayewaat ko seen waaye. Kon li nga xam ne agsi na ci loxol sëriñ bi mu dugg ci compte Sëriñ Touba bi ñu ngi toll ci 12 milliards 800 nangam millions. Kon loolu mu leer ci bokk taalibe bi yëpp. Moom ci wàllu boppam nag dolli na ci compte Serigne Touba yi lu ëpp 1 milliard 300 nangam millions. Moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dolli na ko ci bi fi toogee léegi.
Ci biir loolu nag, ginnaaw bu mu tàmbalee liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou du fee bàyyi woon naal bi, sëriñ bi dugal na ci biir liggéey boobee entreprise bi nga xam ne moom la Serigne Saliou joxoon liggéey, muy Bawol Construction. Mu jëm ci ñetti liggéey bi jëm ci ñetti fànn, muy électrification bi ñu war a sensé ci jumaa ji, nga xam ne depuis ba jumaa ji àggee ba tey mboolem fil gu ci nekkoon dañ ko war a dindi, mboolem làmp yi ci newoon dañ ko war a sensé, ak làmp yi ci biir jumaa ji ak yi wër jumaa ji ak yi wër mboolem kër doomu Sëriñ Tuubaa ba génn ormay jumaa ji. Biir liggéey boobee rek dewi ba ñu ngi ko defaroon ci kanamu Serigne Saliou mu tolloon ci 800 nangam million. Ci biir loolu ci la sëriñ bi dugal loo xam ne dugalagul na ca lu mat 500 millions ci wàllu googu. Mu am itam ay giri yoo xam ne ci xalaatu sëriñ bi la, giri yoo xam ne ñu ngi ko commandé bitim réew. Bu dikkee daanaka may saa wax ne xëy na bu ci Yàlla àndee balaa mat ay bis mu agsi. Loola itam ci biir loola sëriñ bi dugal ca lu mat 500 millions ci giri yooyu. Giri yooyu déwén mi ngi nekkoon 800 nangam millions. La ca topp nag mooy marbre bi nga xam ne dañ ko war def ci biir jumaa ji, mu wër a wër, nga xam ne mboolem lu doon suuf ci biir jumaa ji dañ koy dindi, marbre ko ba mu daj, nga xam ne ci mètre carré mi ngi nekk 25 000 mètres carré. Ci biir marbre boobu itam day mi ngi nekkoon ay 900 millions. Ci biir loolu sëriñ bi dugal na ci 500 millions, mooy 1 milliard 500 yi mu jox Bawol Construction ngir mu jëm ci liggéey jumaa ji. Kon li nga xam ne nag moo jëm ci ormay li wër jumaa ji, nga xam ne sëriñ bi bi mu toogee rek la xalaat ne na mu ko waxee woon ca kori ga rek, mu ne Makka ak Madina ña fa ne jotewuñoo kooku dara. Kon nag fii war nañoo feex ba lu mu jaral ñooñu rek jaral ñu lu ko ëpp, ndax li ñu Sëriñ Tuubaa defal. Ci la wax ne kon nag na fexe ba li nga xam ne moo wër pénc mi di ormay jumaa ji, mu fexe ba méngoog ni dëkkub Sëriñ Tuubaa war a mel. Ci biir loolu nag ci la dugale moom ci xaalisu boppam, ñu ngi ko jox entreprise bu ñuy wax Eiffage. Sëriñ bi dugal ne ci xaalisu boppam loo xam ne mën na 900 millions, loolu ci xaalisu boppam la. Kon nag loolu mooy jëm ci sànc yi nga xam ne sëriñ bi tàmbaleegul na ko. Loolu mooy xaalis bi génn guñ ci xaalis bi juguñ ci compte Sëriñ Tuubaa bi, muy li jëm ci bor construction. Li jëm ci def mu jëm nag ci defar mboolem mbedd yu mag yi nga xam ne Sëriñ Saliou da ko waxoon. Ndax am na tuuti nag lu ñu fi war a leeral, ndax dafay ñaari procès. Procès bi nga xam ne Abdoulaye Wade président de la République moo koy def, muy grand travaux di Touba, muy 120 milliards yi mu wax ne bëgg na ko dugal ci Touba ci diiru 5 at. Bokkut ak nag liggéey bi nga xam ne sëriñ bii moo ko fas yéene def te ànd ko taalibe Sëriñ Touba yëpp. Ndax lu jëm ci wàllu defaru dëkk bi nag ak mbedd yi, entrepreneur yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, incha allah bu ñu àggee ci màggal gi danañu ko xam ne leeral lépp na mu war a demee ak devis ak bu ci na fa mu war a jaar incha allah. Waaye li nga xam ne nag nañu xam ne nag Serigne Touba dañoo fàggu lépp. Kon nag yéene ju nit mën a am lu mu baax baax ci defar dëkk bi nañu ca fekk, ndax li indi raay bi ci Touba taxawal fi jumaa ji, bu ñu ko defee lépp lu Serigne bëgg ci dëkk bi danañ ko def. Te dëkk bi nag nañu xam ne Serigne Touba ñaanoon na fi boromam lépp lu mu fi bëgg boo may ko, ndax ku jàng ma lawul foo sëy ni xam ne sëriñ bi bàyyiwul dara. Kon nag ñoo xam ne dëkk bi fu mu àgg fu ne ñaanuk Serigne Touba moo ko fa àggale bu firndewoo ci farlu taalibe yi. Kon nag la sëriñ bi waxoon ci mbirum jumaa ji rek ne bu ñu ko deful malaayika yi dinañu wàcc defar ko, loolu mooy mbirum dëkk bi itam. Te Serigne Touba nag ñaanoon na boroom mu may ko ay sët yu baax yoo xam ne dañuy ñëw ngir continuer mission yu baax yu mission ya seen kilifa yu baax yi doon def. Ba tax mu wax ne wahab lana zurriyatan tudimu al amal saaliha ya xadimu. Ñaan itam suñu borom may ko sët yoo xam ne dañuy dikk ngir yeesal diina yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna Allaha yab'athu li haasihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Ginnaaw 100 at bu ne nag suñu borom dana wàcc benn mujaddid mu dikki ngir yeesal diina yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp nag Serigne Touba fàgg woon na ko ci biiru njabootam. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññ taalibe bi yépp ñu gën a farlu ci al amalu saalih, Te la ci jiitu jaamu sunu borom te na mu gën a rafete. Ndax Sëriñ Tuubaa kat mas naa tomb yetti tomb wax ne li mat a def ak li matul a def ak li ëpp def. Mu ne li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay may àjjana di la musal ci sawara. Mu ne li matul a def nag mooy fo, ndax du la may dara, du la musal ci dara. Mu ne li ëpp def nag moom bu ko sa xel sa xalaat mooy def lu naqar Yàlla. Nee na itam na ngeen farlu ci sàkk lu lew, ndax jaamu Yàlla kat balaa baax nit ki day jëfandikoo lu lew. Ndax Sëriñ Tuubaa kat wax na ne laa yanfa'u al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Nee na xam-xam ak jaamu Yàlla du jëriñ nit ki nga xam ne day lekk lu araam. Nee na itam ñu bàyyi xel bu baax ci alkalimatu maa laha wa ma alayha, muy wax ci boppam li muy jariñ ak li muy lor, ndax loo xam ne mooy dugal nit ci diine kon lu ko gën a rëy amut, te mooy an-nutqu bi shahadatayni. Waaye nit, waaye itam lu mën a yóbbu nit sawara, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne hal yakubu nnaasa fi nnaari ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Moo tax alxuraan di tëkkoo ñi nga xam ne bu dara xewee dañuy profité ci occasion ba di fajaare seen soxla ya seen soxla. Moo tax mu wax ne la in lam yantahi almunafiquuna walladina fi qulubihim maradun wal murjifuuna fi lmadinati la nuxriyannaka bihim summa laa yujaawiruunaka fiha illa qalilan mal'uunina aynama suqifu uxisu wa qutilu taqtilan sunnatallahi fi llazina xalaw. Almunaafiquuna it ñooñu sunu borom di wax naan wa mina nnaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa maa hum bi mu'miniina yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun. Ñooñu ñooy naafiq yi, ñooñu ñoo andi lañ ñëpp, ndax ñoo tax bis ci taxaw. Allazina fi qulubihim maradun itam ñoom la Alxuraan di wax naan fatara allazina fi qulubihim maradun yusaari'uuna fihim yaquluuna naxsa an tusibana daa'iratun fa asa allahu an yaatiya bil fathi aw amrin min indihi wa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Ñooñu ñooy ñaaw njortu ci mbirum lislaam ak mbirum Sëriñ Tuubaa, yaakaar ndaa am fu mu yem. Wal murjifuuna fil madina itam, fil madinati it mooy ñi Alxuraan di wax naa inna llaziina yuhibbuuna an tashia al faahisa fi llaziina aamanu lahum azaabun aliimun fi dunya wal aaxirati. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne seen yitte yëpp mooy di wër lu ñaaw ci nit ak di ko siiwoon. Suñ borom tëkku na leen ndax du leen liggéey ëllëg. Nee na itam mi ngi leen di digal ngeen di liggéey Yàlla ci jaamam yi, te mooy xidma, ndax yoon wi kat loolooy baaxam. Na ngeen ci farlu te nekk benn te àndandoo te yeewu ci wax suñu borom ji wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Nee na mi ngi yëgal taalib yëpp nag ne amatul jeneen yitte ju dul sàmm ndenkaan lii suñu borom ak Sëriñ Tuubaa teg ci loxoom, ni ko way juróom yu teddee doon sàmm ba mu agsi loxoom, di digle la ñu doon digle, di tere la ñu doon tere. Muy xam leen nag ne lu way juróom yu doon bañ ci yoon wi ak dëkk bi, mi ngi koy yeesal di ko fetli te fas yéene lu mu laaj mu def ko. Ci biir loolu nag am na tuuti loo xam ne waxoon na ne nañ ko leeral. Loolu mooy dëkk bi bi ko Sëriñ Tuubaa di sanc daa am lu taxoon mu sanc ko, ndax daa waxoon ne li tax mu sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Mu ne nag mi ngi yeesal ndigal loolee ñu xam ne dëkk bi bis nekk tey tere na mboolem koo xam ne mboolem lu aj ci mbirum parti politique wala yëngu politique wala ndajem politique wala lu mu mën a doon lu jëm ci mbirum politique, bis nekk tey sëriñ bi neen tere na ko tere mu daq goo xam ne nee na képp koo xam ne bëggati ngaa def lenn lu jëm ci mbirum politique wala yëngu politique, na nga dem ba ca département ba ca Mbàkke nga defe ko fa. Waaye dëkk bi nag li ko su boroomam sance woon muy jàng, muy jaamu Yàlla ak jàngale, nee na fasatu yéen mu génn ko, fasatu yéen daal ñu def fi dara lu may lu jëm ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak lu jëm ci mbirum lislaam. Nee na tere na ko te fas na yéene itam bakkanam la teg ci tere ko. Kon nag na ko taalib yëpp xam. Sëriñ Tuubaa nag am na lu mu waxoon na ne xam ngeen nu may xamee ba xam li ma leen di digal def ngeen ko wala defu leen ko. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne waxtu bu ma sante nit def day am lu jug ànd ak moom, bu jëfee ndigal la mu dëkk ak moom, mu ne bu jëfeewul ndigal la nag day dellu siwaat ci man di ma xamal ne dem naa waaye awma fu ma ne. Dellu siwaat gi mu dellu si man nag ca laay xamee ne jëfewul ndigal la. Lii nag nañu xam ne ndigal Sëriñ Tuubaa la, ndax sëriñ bi ko santaane. Baax na nag ñu xam ne taxaw dëkk bi bali fi war a am lépp am fi, ba ñu fi dëkk mën a am jàmm, mën a rafetal seen nekkin ci furuudu kifaaya yi la bokk. Ndax sunu borom nee na huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Dundal suuf nag Weesuwa def fa li nit ñi aajowoo ci ndox ak yoon ak i ja ak lu koy leeral. Loolu it la suñu borom defaloon waa Màkka ba tax mu naa leen falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Li mu war a liggéey ci dëkk bi nag te fas yéene fas ko yéene tàmbali ren, yaakaar naa leeraloon naa ko, mooy ñetti ñeenti penc Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mooy yi gën a sës ci dëkk bi. Ci la ko fas yéene tàmbalee, waaye nag du bàyyi fenn, ndax bu balaa àgg incha allah dana tàmbali 30 bi ak mboolem mbedd yu mag yi ak yi jëm ci mboolem mbedd yi dëkk bi yu mag yépp. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp noo am ci Pastef te xam ne kat Sëriñ Tuubaa li mu yor mayewu ko, sarewu ko, saraxewu ko, da koy jaay. Kon ku ko jëfal li ngay sàkku ci moom doo ko am. Te lu ci waay def nag boo tàbbee sa biir bàmmeel da nga xam ne sa yëf nga doon dénkaane. Te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ne nit ki boppam la am ak i mbokkam ak alalam ak jëfam. Mu ne nit ki waxtu wu demee ba soxlaatul ñam bu neex, soxlaatul jigéen ju rafet, ñàkk na boppam, ay mbokkam fa sës. Mu ne mbokkam yooyu rek buñ ko taxawoo ba mu faatu, bañ rob ko ba suul ko ba sarxal ko, ñàkk na ay mbokkam, alalam fa sës. Mu ne alalam jooju nag buñ ci génnee ay borom la ci des ñu doon ko ko, ñàkk na alalam, jëfam fa sës. Mu ne jëfam jooju nag bu dee lu baax di ca gis lu ko naqari, waaye bu dee safaan ba nag waliyaasu billaahi taala. Kon nag nañoo xam ne Sëriñ Tuubaa faggul na ay ñooñam loo xam ne kenn ku baax mosu ko faggul ay nitam. Ndax waxal na boppam ne i'lam bi anna allazina ta'allaqu biya lawla ta'alluquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim walaw muddatan qabla duxulihim aljannata allati wu'ida almuttaqun. Nee na ñi aju ci man bu ñu aju wutoon ci man danañu tàbbi sawara ginnaaw bu ñu faatoo, donte ab diir la njëkk ñuy tàbbi ci àjjana suñ borom bind ci ñoom. Dellu waxaat ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxza bil ila. Bépp taalibe boo xam ne aju nga ci man bu ne suñu borom texel na la te da nga am li nga bëgg. Dellu waxaat ne li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Dellu waxaat ne képp bépp taalib bu aju ci man bu ne suñu borom musal na la ci ndax ne àdduna ak bis penc. Dellu waxaat ne taxabusi taalluqin bi yesoon bi jaahi man ilayhi wujjiha nusul. Coonab képp ko aju ci man ku ne suñu borom teqali na ko moom ba faw. Ni ngeen di gise loola. Daana fii ma ko waxee nag booba ñu àgg foofu kenn du faatu. Ci kàttanu Yàlla ak baaxu Sëriñ Tuubaa nag am na ci menn magum taalib moo xam dafa wér doon ba ñëpp jàpp ne day faatu, waaye dafa wér ba sëriñ bi jóge gànnaar ba ñëw ci yéen mu door a faatu. Kon nag loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Loolu nag bu ngeen déggee sëriñ bi di ko wax mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Li Yàlla suñu borom def ci moom te mu bëgg nit ñi jariñoo ko, buñ ko xamul duñ ko mën a sàkk. Moo tax mu waxal boppam ne qultu wa xasdiya taxaddusun bi ma lii xaadahu wala yuraani niqama. Ñeena itam mi nga xamal bokk jullit yépp ne mi ngi sàmm ci yéen al uxuwatu islamiya ginu boole te gën a rëy lépp, mi ngi koy dëgëral te fas ko yéenee suuxat na mu gën a ware. Ñaan li fi way juróom yi bàyyi ci kóllëre akuk déggoo akuk ànd fas na ko yéene gën a dëgëral, gën koo yaatal. Nee na itam mi ngi fasoo ànd ak bokk réew mépp nag ci albirru wal iqsaad ni ko borom bi maye. Bala maa jeexal nag yeesal soññee gi ci mbirum liggéey bi. Sëriñ bi nee na kat sësul kenn dara, waaye lu ci waay indi mu defal ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi rek, moom ci wàllu bopp nag barkeeloo na ci lu ëpp milliard loo xam doo ko tàmbalee te fa sud yéen mu yem ci incha allah. Milliard boobu nag kon day fekk joxañ bi nga xam ne moom la fi kilifaam yi defoon, muy compte bi nga xam ne ci tuuru Sëriñ Tuubaa la nekk. Nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Mbacke bi mu fi bàyyi ko mi ngi bàyyi woon na ko ci 600 millions, bi fi Sëriñ Saliou Mbacke di jógee mu toll ci 16 milliards. Mu mel ne nag kon loolu tegtale ne bu ñëpp maasee àndandoo ci ne ko kilifa yi daan defe, lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi fukki weer ak yaar yu ne dana wóor ñëpp ne la sëriñ bëggoon jéego bu rëy feeñ na ci. Kon nag ci jeexal ak jéggul nag ci kàddu yi ak guddaay bi ci kanamu kilifa yi, sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal ñëpp jàmmi àdduna ak àllaaxira, ni ko sëriñ bi ñaane woon ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Niñ leen ko waxee woon ci bande annonce bi ak waxtaan wu am solo wi nga xam ne nii waxtaanu Serigne Touba la, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Serigne Touba El Hadj Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, doon ko jottali askan wi jaarale ko ci ñenn ci sëtu Serigne Touba yi di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudous moom Serigne Abdoul Khadr. Ñu ngi jégalu bu baax. Di waxtaan woo xam ne nag nii ñu ko limee woon, fas yéene ci ànd ak i boroom xam-xam yoo xam ne nii Sëñ Touba rek a leen ñor. Loolu kenn natablew ko, ku ci mel ne Serigne Diadji Tall, ku ci mel ne Serigne Atou Diagne mi jiite Hizbut Tarqiyyah, ak Serigne Youssou Diop ak Serigne Mouhamadou Lamine Diop mi nga xam ne moom it communicateur la, Mouhamadou Lamine Diouf. Daje nañ ba tey ay ci jataay yoo xam ne ay ndajem Serigne Touba lay doon. Ñuy sant bu baax a baax sunu gan ñi ci wuyu si bi, ndax ci liñ leen woo, ci li ñuy yëngu suba, ci li ñuy yëngu ngoon, Sëñ Touba rek a leen ñor. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñu fas yéene ànd nag jàngat waxu Serigne Touba ji jóge ci El Hadj Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, di ak firnde guy wane doxinu yoonu mburit keroog ca 1927 ba Serigne Touba xalaatee xalaatam yu rafet ya, liggéey liggéeyam bu mat ba wuy ji nag sunu borom, seeti sangam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Serigne Mouhamadou Moustapha, dégg ngeen ñetti génération yi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr wax na ko, wuutu fi Serigne Touba, mu doon ñetti génération yi nga xam ne ñii ay doomam lañ, fekk sëñ bi bi muy dem ci géej gi di Serigne Mouhamadou Moustapha jiite leen ak Serigne Fallou. Ñi ci des Serigne Abdou Lahad jàmbarul islam jiite leen di Serigne Abdou Lahad, Serigne Abdoul Khadr, Serigne Saliou. Tey mu mel ne nag troisième génération bi moom la Serigne Touba El Hadj Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mel na nag ku sànni jalon wu troisième génération boobu. Kon mu mel ne ca 1927 ak léegi yoon wi boroom noppi na ci, li desoon mooy jëmmal ko, te ñi ko wuutu woon nag wara nag siggil le défi de la continuité, ndax wuutu nit rawatina ku mel ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba du lu yomb ci contexte boobu. Yeggali ay yéeneem, indi nag capital bi nga xam ne mënul ñàkk ci li nga xam ne Sëñ Touba xalaat na ko ba pare, muy Touba, jëmmal ko, indi institution yi, teg jumaa ji, bibliothèque bi ak jàngu yi, fexe nag ba imposer yoonu murid ci réew mi, ndax kat bokk na ci kuréel gi nga xam ne moo war a suqali jaamu Yàlla ak liggéey ga nga xam ne ni santaane woon na ko. Tey wax ji ñu jëlee ci Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadr, te muy waxu El Hadj Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ñu fas yéene ci ànd ak sunu gan ñi nag, ñu jàngatal ñu trois générations yooyu nan la ñu déggee li nga xam ne mooy discours bi. Xam naa kon présenté naa leen gan ñi, ku jël kàddu gi rek da ngay boole nuyoo bi ak li nga xam ne moom mooy sa xalaat ci doxinu yoonu murit fa mu tàmbalee ba fi sëñ bi jógee ba ci tey, xalaat yu rafet yi nga xam ne nii Serigne Touba El Hadj Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yëkkati na ko te ñëpp bëgg ci. Kon Serigne Diadji, ma bàyyi la nga ubbil ñu jataay bi, bu ko defee après Serigne Atou Diagne moom it ñëw. Man ak sama mbokk mi nga xam ne nii mooy Mouhamadou Lamine nag, ñun dañuy féetewoo commentaire yi rek, bàyyi la nag xalaat yi. Bisimilah kon sëñ Diadji ci waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu nuyu bu gën a jot boobu jullit dina ko nuyu mbokkum jullitam, te di leen ziyaare ziyaare ba gën a jot boobu taalibe dina ko ziyaare mbokkum taalibeem. Sama nuyoo ak sama ziyaare nag ak seen yos maa ngi koy sàkku ci Yàlla mi nga xam ne ay loxoom joti na fu ne, mu togal na ko ci loxool Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy Serigne Touba, Yàlla na fi yàgg te wér.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa toogal, muy sëñ Atou Diagne ak sëñ Youssou Diop, di la nuyu sëñ Cheikh Amar, di nuyu itam sëñ Mouhamadou Lamine ak soxna su baax si nekk ci cabine bi. Waaye maa ngi nuyu itam bala ñoo dugg murid saadix yi nga xam ne dañu leen a yellu ci biir waxtaan wi, waaye ñoom ñoo waral waxtaan wi, te mooy sëñ Cheikh Khadim mi nga xam ne moom fi nekkal maam Thierno, di béy waar woo xam ne waar wu rëy la, wu beru fële, am autonomie, di financé ci lislaam ay milliards, yori jëmm joo xam ne mu ngi sagal Serigne Touba, ndax kuy defar jumaa yu mel noonu nga xam ne jumaa ju am ambition la, ba pare dëkk ci seen néegu ñax boobee te sa dund dara soppiku ci. Kon kooku ci biir discours bi la bokk. Sëñ Amidou mi nekk Daaru Salaam noonu la mel, sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem ñi mel ni ñoom, ndax ñooñu ñooy yoon wi. Li nga wax nag, Sëriñ Tuubaa dafa mat a sant, ndax dafa waajal léppam. Yim fi bàyyi itam nga xam ne moo ko nosee, ndax sëñ bi moom nunguut kenn ku ko defal lenn lu ne, moom moo ko noseel bopp. Loo gis nit defal ko sëñ Tuubaa rek, xamal ne loola Yàlla moo baaxee kooka, jaar ci kooka dara jaale ko, matérialiser loo xam ne moom Yàlla mayen na ko sëñ Tuubaa bu noppi. Ndax sëñ Tuubaa déggoo mu ne kenn defal ma dara, musta am. Yaddi li mux nin karimin naafin samadin rek nga mas a dégg. Moom Yàlla rek lay tàllal loxoom, araamal na ci jëmmam, Yàlla it araamal na ko ci mu tàllal loxoom jëme ko ci kenn. Ba Yàlla itam defal na ko ci yooyu capacité ak ay may yoo xam ne kenn mësu ko am. Ay projet am yomb naa réaliser su ko nit ñi déggee te xam njariñ seen njariñ ci biir. Dégg gi moo ci am solo, ndax li tax mu yomb réaliser mooy Sëñ Tuubaa Yàlla tàggatal na ko yaramu nit ñi, tàggatal ko xoli nit ñi, koo xam ne dañ lay jox te doo laaj, ñu di la liggéeyal te duñu sonn, te ñi lay jox ak ñi lay liggéeyal bu ñuy ñëwee ñooy financer seen séjour foofu. Kooku lu mu bëgg a def, su fekkee ne ñi mu koy def loo ñi mu ko bokkal dégg nañ ko, dana yomb. Rawatina loolee Sëñ Tuubaa di deflu te Yàlla di ko appuyer, di ko subventionné, su jëf ja sottee nit ñi ko doon def rek ñoo ci jëriñ, day dellusiwaat ci ñoom, dara du ci dellu ci sëriñ bi. Kon sëñ bi moom bu ko nit ñi déggee dina yomba liggéeyal. Te loolu moo tax sëñ Basiiru, sëñ Cheikh Bass, discours am bii mu def ci kaddu Cheikh Mouhamadou Lamine muy Sëriñ Touba, di loo xam ne déclaration la bu mag. Déclaration la ndax lépp a nekk ci biir. Su fekkoon ne woon dafa nekk rek benn discours politique, day wax rek ci nu nuy gérer mbooloom Touba wala ressource Touba, waaye dafa waaraate, dafa wanewaat sëñ Touba, da koo génnewaat, daa wane wax ji sëñ Touba waxal boppam ne man du ma fi jóg. Ndax mag mu toll ni Sëriñ Touba wax ne du faatu, kooku lu mat a wax la. Te it luy wane ne du faatu rek a fi ne. Nasaani min al wara al baaxi al qadim allamahum bi anni al abdul xadim yuallimu al xayu lazi laysa yamoot al xalqa anni abadan lastu amoot. Dee mbindeefum Yàlla dong la. Dee moom Yàlla moo ko tàggale ak sëñ Tuubaa. Ni mu mën a tàggalee seytaane ak nit, ni mu mën a fale nit, ni mu mën a follee nit, loolu du dara ci Yàlla. Te it Sëriñ Tuubaa day koo xam ne lépp mën naa nekk ci digganteem ak Yàlla, ndax ni mu nungule Yàlla ak fi mu ko féete, féete fa Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam te jiitalu ci benn intérêt, loolu may na ko lu ne mu man ko am. Moo tax nee na sama des gii ma des, Yàlla da ko def ngir jëmmam, waaye des gi ma des itam Yàlla da ciy bégal yonent bi. Ab xaani Allahu li wajhillaahi, wax na itam bi baqa iya yasur ahmada. Ak des it mënta weesu lu safaanoo ku fi jóg. Te ku fi jóg mooy koo xam ne wërsëgam jeex na, jëfam jeex na, aw turam fay, mbiram dutul dellu jëmati kanam. Koo xam ne nag tey la sa wërsëg gën a yokku, say kër yokku ci àddina bi, plus de 100 milliards de valeur foncière ci àll bi, bis bu ne nga am kër gox Foofee nga ko am ci saayir, mosoo faa teg sa tànk. Bis bu ne ñu faj aajoy nit, aajo joo xam ne ci saw tur lañ koy tudd, addiyey Sëñ Tuba. Ñi nga fi bàyyi itam seen économie di dox ci loolu. Am ci ñoo xam ne ci fauteuil lañ dëkk te seen dara du jeex, te loolu lépp di dox ci wërsëgu Sëriñ Tuba. Ab dëkkam di gën a yokku, yam waxan di gën a am, ay waxam gën a jolli. Kooku ku ne dafa faatu, dangaa dof, dangaa jaawale ñàkk koo gis ak faatu. Kon Sëriñ Tuba du koy faatu. Sëñ Bas kon génne na melokaanu Sëriñ Tuba woowu nga xam ne projeté na boppam ci nit ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal. Te Sëriñ Tuba waxoon na lool, waxoon na ne maa ngi di jënd ci sama Yàlla juróom yooyu, lam ma koy jaayee mooy juróom yooyu day waral sama mbir di jëm kanam, dootuma fi jógati, ku fi nekkati di man. Ashkuruhu wa xaadali abdala kama kafaanil harba wal shidala. Maa ngi sant Yàlla ndax li ma koy sante mooy wutal na ma wuutuwaakoon yoo xam ne la ngay xam ne ñoo ma wuutu mooy système bi leen di fal. Xeex du tax ñu jot ca, dun voté ban fal leen, waaye kenn du werante itam ba génne leen ci, muy motion de censure. Fal gu mel noonu nag nga xam ne kenn du voté nga soog a falu, doo xeexit soog a jot ci pal gi, waaye kenn du la censuré ba tax nga mën a folliku. Loolu ci Sëñ Tuubaa la mas a amee, ndax ñi ki ne ci kaw ñëppay bëgg mu ne ci kaw, kenn du ko bëgg a donn, kenn du ko bëgg a doon. Loolu mooy aspect bi gën a am importance nga xam ne moo mën a indiwaat nit ñi, ñu xam ne sëñ bi du fi jóg, ku lang yaa langal sa bopp, waaye Sëñ Tuubaa ma nekkan njaareem tey la gën a teew, ay mbiram tey la gën. Sëñ Bas wax na ko, wax na gis nga sëñ Modou Moussa bi mu toogee, comme ni nga ko waxee, succession générationnelle boobu, ñi feeñ avant sëñ bi feeñ ci géej gi, dem ci géej gi, sëñ Modou Moustapha la. Gis nga kooku rek lim tàmbale, defar jumaa ji, defar Touba, indi raay bi, defar yooyu yëpp. Sëñ Fallou yeggale, lotissé waat dëkk bi, defaraat ko ba mu am ambition bi mu am. Sëñ Abdoulaye dikk di koo xam ne bi sëñ Touba di làqu tout tànk rek la, waaye gis nga ko bi mu ñëwee fi mu tàmbalee, mën naa dugal ay magam lan defan lépp ci biir lim def. Teeg dëkk bu mu mën a doon ci àddina, nga xam ne yeggalee loola dong moo des, waaye ubbi na ko bu nekk ba dessiné ko. Nga ne déet, Cheikh Abdoul Khadir ñëw, nga xam ne moom ci biir doxu Sëñ Abdou Lahad moo ŋànk diine ji, décision yi gën a am solo moo ko daan jël, ndax Sëñ Abdou Lahad moom la ko daan laaj. Kon Sëñ Abdou Khadir bul jàpp ne benn at la fi def, mi ngi woon ci biir nekku Sëñ Abdou Lahad ba Sëñ Abdou Lahad def mu yeggal li mu bëgg a yeggal. Cheikh Saliou dikk jaaxal jamono, mujj fii def fi loo xam ne mëneesu koo lim ci fànn yëpp moom, ndax dafa polyfacétique. Bi ci njëkk mooy ni mu xamee àddina, ni mu yeggalee projet yooyu nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad ak magam ya dessiné woon. Beneen bi ci des mooy ni mu dellusiwaatee ci defar nit, parce que ñaari mbir dafa àndu, te boo xoolee àddina déséquilibre boobu moo ko yàq. Mooy da ngay gis aw nit ñoo xam ne buñ jógee bëgg a defar diine dañ cay xir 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 ba far dañuy sàggane noseb àddina, ba dañuy door diine ju pauvre, te lu pauvre kenn bugg. Léegi nit ñi dañuy mujj di daw diine jooju ndax diine ju ñàkk kenn bugg ca bokk. Ñeneen ñi dañuy bàyyi diine, defe ne diine moom gàllankoor la, handicap la, di nose àddina, di nose àddina ba far valeur yi tax nit doon nit ñu sàggane ko. Dinañ mujj am bien-être social, am xaalis, am lépp, waaye valeur yi day yàqu. Loolu moo dal Occident. Waaye da ngay xool sëñ Saliou, ñaar yooyu moom équilibre bi mu ci am, nose na àddina nose goo xam ne di nga tedd te doo bëgg àddina te doo bew. Mu daal di indiwaat itam aw nit ñoo xam ne da leen a yar ni sëñ Touba doon yare mag ñi, nekk net rek dara wàññiku ci, mokkal alxuraan, am xam-xam, yaru, woyof, am ambition, am fulla, am fayda, am intégrité. Loolu sëñ bu mag bi bi mu fi nekkee loolu rek la doon def. Kon sëñ Bas noonu mu ko indee ba ñëw ci ñooñu.
Ci Alaaji Baara.
Ci Alaaji Baara, loolu daal di dikk nag. Alaaji Baara nag laa lay bëgg a wax, sëñ Cheikh Omar, sëñ Aatu.
Ñooñu ma la tuddal ñëpp Alaaji Baara da leen a doon. Ñëpp laa dox. Sëñ Modou Moussa gis nga xoolal yéerey tool kenn du ko yóbbu ci kër. Mosoo ko gis kenn jël ay tracteur di ko yóbbu ci kër di ko gaare. Ay tracteur yëpp ñu nga ca tool ya. Sëñ Modou Moustapha matériel bi mu doon liggéey la sëñ Touba ca tool ya la yem. Sëñ Fallou ko doon boole ko la mu yor lan bopp. Sëñ Fallou sëñ Blaat ñëw doon matériel yooye mu yoroon. Muy lool sëñ Modou Moustapha ak lolam. Sëñ Abdou Lahad boole ca lool boppam. Moo tax mu toll ñi mu toll yëf yi jëm kanam. Sëñ Abdou Khadir dikk moom it doon sëñ Abdou Lahad rek lam ca booleel boppam. Sëñ Saliou dikk boole leen ñoom ñëpp. Awra sani mawaahiba su baaxi donnu leen ñoom ñëpp. Ñooñu ñëpp nag leen fi bàyyi woon mi ngi ci loxol Alaaji Baara.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér. Da cee boole moo wax la tuuti ci benn profil boo xam ne bu am importance la ci moom. Mooy da ngay xam ne Alaaji Baara ñii ñuy wooye ay baayam magunu ko. Te daa am privilège yu feeñ jamono ci kanam sëñ Touba mi nga xam ne sëñ Bas nee na ba mu ñëwee njaareem yàlla da koo xamal li war a xew. Ku xam li war a xew kañ xaman nga ne Alaaji mi dina toog. Ah, yaakaar naa ne ku mën a defar Cheikh Ibra Fall, defar Cheikh Issa Diène, defar mag ñooñu nga xam ne seeni kem xamee su ko. Boo nee jàkk nit xam ne dina mas a toog ci sa bank, yaakaar naa di nga ko fàggul loo xam ne ah dina jëmale sa mbir kanam, dina am garantie. Yooyu garantie moo nekk ci Alaaji Baara. Leneen li ci tegu mooy transition diggante génération doomi Sëñ Tuubaa yi la ak suñu génération yu bees. Comportement am da koy wane. Gis nga ko moom invariable la. Arab yi mu doon làkk da koy làkk ba tey, baati tubaab yi mu doon da koy jël. Boo ko woowee téléphone day jël téléphone bi. Xam na ne Serigne Touba ku mu tiim da ngay mat, te Serigne Touba du tiim mukk kuy soppiku, ku dul soppiku rek lay tiim. Moo tax gis nga ko ba mu doon a gut Sëñ Fallu nam melan bi mu doonee Sëñ Fallu sensé wul, bi mu doonee Sëñ Fallu ba noppi wëlbati ko doonaat Sëñ Touba tey la gën a doonaat Alaaji Baara mu nit ñi xam.
Te kàddoom yooyu mooy firnde ji, defe naa ne.
Te kàddoom yooyu mooy firnde ji. Xam naa ne bu
jërëjëf, dinañ dellu siwaat ci yow incha allah. Ñu fàttali mbokk yéen ngi ànd ak rajo Dunia 105.0, kaddu gi di bàyyi ko fii ci studio Serigne Falilou Mbacké. Jërëjëf Serigne Diadia. Sëñ Youssou, defe naa ne yow du am luñ lay laaj sax, dañ lay bàyyi micro bi rek te déglu la ak mbokk auditeurs yi comme ni ko sëñ Atou waxee. Bisimilah sëñ Youssou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, di xeeb sama bopp lool sax ci lii nga xam ne woo nañ ma ci ndigal rek tax ma cee dikk. Waaye nag Sëriñ Tuubaa dafay géej goo xamante ne yaakaar naa ne lu nit xeebu xeebu war a mën a wax lu tax nit ñi jëriñu ci Sëriñ Tuubaa, ndax mbiram dafa bokkul ci mbir yi ñu daan jeex, dafa daj àdduna kap, doon loo xamante ne foo ne wëlbétit, foo ne wëlbét ne dajj ci moom. Waxtaan wii nga xamante ne moom la ñuy fexe jëriñu ko, jëriñu ci ak yaatal ko, day waxtaan woo xamante ne ni mu tàmbalee rek sëñ Cheikh Bass wax ko ci turu sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Wax ko ci turu jëwriñam it ji nga xam ne wax na ko muy sëñ Mouhamadou Mountakha, di koo xam ne sëñ Bara xamal na ñëpp taxawaay bi mu taxaw ci wetam, doon jëwriñam ci lépp lu muy liggéey te di ko defal sëñ Touba. Sëñ Cheikh Bass ba mu waxee la mu tàmbalee, defe naa mën nañ koo tàmbalee ci waxtaan wi, ndax sëñ Jaay ji tàmbali naa tàngal dënn yi, ndax moom dafa song rek li nga xamante ne moom mooy géej gi nga xamante ne kenn mënu koo jeexal. Waaye waxtaan wi sëñ bi dafa wax ne ñu ginnaaw dafa dajeek bis bi nga xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Bara dafa doon inauguré ay tali yoo xam ne di ko tàmbali ci Touba, ginnaaw boo xamante ne song na ay liggéey yoo xam ne waajuram bu tedd wi di Cheikh Saliou Mbacké tàmbali woon na ko ci jumaa ji ak li ko wër. Dafa wax ne bis boobu dafa dëppoo bis bi nga xam ne at lay tollool bi nga xamante ne sëñ Saliou wuyu junu boromam. Yal na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Kon loolu fàttaliku googu mu fàttalikuwaat loolu, taxaw na taxawaay yu teewlu ak ñaan Ngir kookee nga xam ne defal nañu lu ne ci turu sëñ Tuubaa, ñu ñaanal ko fu mu jëm saa su ne xéewal suñu borom di dotti ko jëm ci moom. Ginnaaw loolu it sëñ Baara dafa jël approche boo xamante ne ni mu waxee lenn rek la war a jur ci taalibe bu ne, mooy sa laxasaay nga defaraat ko. Xam ne bu fekkonte ne jàppoon nga ne am na wenn waxtu woo xamante ne war nga koo taxaw wala attandiku, moom fàttaliwaat ne dong yépp ne nelawi guddi ginnaaw bi fi Sëriñ Tuubaa bàyyikoo la ko nit tal, waaye amu fi woon. Sëriñ Tuubaa liggéeyloo dongo yi, tàggale leen nag lépp lu leen di yàqal seen diggante nag seen diggante ak seen borom, moom la fi Sëriñ Tuubaa nekkee woon, te loolu la bàyyee ñi nga xam ne ñoo ko fi toogal. Ndax dafa sant dongo yi sant goo xamante ne doy na soññee. Ginnaaw cant googu itam daf ñoo rafetloo njort ci yoon wi, dafa dolli sunu njaf rafet njort ci yoon wi, ndax xamal nañu ne yoon wi Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci njaareem la ko suñu borom wan lépp li xew ci gannaawam ba moom mu fàggu lépp. Kon wane na ne Sëñ Tuubaa lépp liggéey na ko ba mu noppi, ndax suñu borom lépp la ko wan mu fàggu léppam. Kon lenn lu ciy xew ginnaaw bi loo xamante ne dañ naan sëñ bi bëggewu ko woon nii, wala ah sëñ bi xanaa moom la mu fàggu woon daa am lu ca des, loolu mustahil la, mënta ne. Loolu kon rafet njort la goo xamante ne daa am lu murid di faral di wax, waaye dañoo war a toll ci am ci yaqiin ba noppi nag suñu laxasaay bañ a tee tekki ko, mooy yoon wi tànku kanam la am, amul tànk ginnaaw. Ci biir loolu sëriñ bi sagal na dongo yi, waaye soññ nañu, ndax wax na fi mu ne, wax na lan mooy ak bëggam. Bi mu waxee ak bëggam, man bi ma ko déggee ci kàddu yi nga xam ne sëñ Cheikh Bass wax na ko, dafa ma fàttali loo xamante ne dafa mel nii Sëriñ Tuubaa da ko waxoon, te ku ko fi mës a toogal it wax nga ko. Ndax dafa wax ne bëggam moom mooy nañu xam ne yëngatoom ak dalam ak guddeem ak bëccëgam ak léppam yemale na ko ci Sëñ Tuubaa. Muy engagement boo xamante ne day fàttali la Sëñ Tuubaa waxoon ba muy jóg. Day wax ne billahi lazi, da ko waat moom Sëñ Tuubaa, laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati wa sakkanaati ma sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy loo xamante engagement boo xamante ne ba mu ko defee dafa mel ni pay ga mooy yoonu géej gi. Sëñ Tuubaa nag ku ne xam ne ni yoonu géej gi mooy lépp lu mu waroon a yanu, yanu na ko, lépp lu waroon a coono sonn na ko ba noppi. Lan moo ci des? Ak pay aku cant. Laxasaay bi nga xamante ne war naa ñëw ci nun, dafa mel ni sëriñ bi sagal nañu lool, ndax nun lii mënu leeral ci liggéey bépp bu ko defutoo nit du tee suñu xel dem ci la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Mat Juuf Jàtti ne ko Cheikh Ibra day gërëm naa ko lool. Mu mel ni mag ñi ku dégg lool daay ne ah sëñ Tuubaa de ni mu gërëmee Cheikh Ibra ba tudd ko, man de su ma xamoon lan la ko Cheikh Ibra defal dinaa ko def. Mu ne leen ndaxam kenn defalu ma dara, Yàlla suñu borom rek moo ma féete fépp, waaye dafa yaru. Ndax su ma ko liggéey la woon ab néeg ba mu liggéey ko ba noppi, bu ma jëlee almet kos ca ak ma di ca jaamu Yàlla du leen xàmmee. Loolu muy loo xamante ne kon sëñ Baara sañ na moom ne ñu jóg leen liggéeyal sëñ Tuubaa, def leen nangam rek te duñu leeral dara. Waaye li mu fi def ak li nga xam ne donne na ko ci waajuram yu tedd yi, mu leeral ñu fa mu tàmbalee ba fii ñu toll, lenn lu ci ne mu wax ñu ne fii nii la dalee ak fii la toll. Loolu nag boo ko defee ay dongo yoo xamante ne yow yilif leen nga def, war leen a digal, war leen a tere, ndax kat sëñ Baara wax nga ko sëñ Jaaji moo doon na waajuram yu tedd yépp. Kon loolooy wane ne yoon wi Sëriñ Tubaa ko yor te kenn doonu ci dara. Muy loo xamante ne kon lan lañ ci war a jànge mooy lan moo dox suñu diggante ak sëñ Baara. Bépp murit boo xamante ne yaa ngi noyyi, li dox sa diggante ak sëñ Baara mooy inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawreeti wal injiili wal qur'aani wa man awfaa bi ahdihi minallahi. Jaayante ga saaba yi jaayante woon ak yonent bi, bu ñu fàtte ne yonent bi la mu seqoon ak saaba yi ñoom ay jullit lañu.
Mboolem ponk lislaam yi dañ ko doon def te nañ ko mëne woon, kenn néewaan na gis jullit bu ko ni mëne. Waaye teewut dañoo jaaxle ba ci seen bopp wax yonent bi ne ko ñun daal dañoo bëgg lu dalal suñu xel, mu wóor ñu ne bu nu faatoo dem àjjana. Yonent bi ne leen aw ma tontu ci loolu, suñu borom amee tontu li. Suñu borom tontu wala ne leen da ngeen di jaayante, da ngeen di jébbalu ci moom, jox ko seen bopp, lu mu leen digal ngeen def, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Loolu ba ko saaba yi jaayante ak yonent bi, lu bokkut ak waxtu yu juróom, lu bokkut ak li nga xamante ne mooy mbooleem arkaan yi nga xam ne ñoo seq lislaam, lu bokkut ak loolu sañatuñu sax ñu wooteeb xare ñu sàkk aw lay. Kenn ci ñoom sañatu ko woon. Te it bu waxtaan wi mënoon koo mayee, dinañ indi ay xisa yu bari yoo xam ne ci ñoom am na ci ñoo xamante ne benn xare bu ñu mës a rate képp la leen ca fekk ci nattu, suñu borom ko mujj atte. Loolu ku ne xam na ko. Kon ginnaaw mosuñoo ñemee mu wute ab xare, sëñ Cheikh Bass mel ni ci kaddu sëñ Mouhamadou Lamine Bara mii sëñ Touba fàttali ñu nañu na suñu xel dem ci li indi raay bi, jële ko Njaareem indi ko Touba, li fi yëkkati jumaa ji, ñu bàyyi xel ne sëñ Mouhamadul Fadal yëkkati na jumaa ji ba mu àgg, te kenn ci mbindeef yi gisul sëñ Mouhamadul Fadal tabaxal boppam dara fii ci kaw suuf, muy lu mu jaayante woon ak sëñ Touba. Kenn ci ne ñun ku ne nag ñëw nga ci sëñ bi ne ko aslamtu nafsi, jox naa la sama bakkan, jox naa la sama alal. Jëfe gi nag foofu la jafe-jafe bi ne. Moo tax fàttaliku waxtaan yu mel nii du mën a ñàkk, ngir soññante waat xam ne sëriñ bi daf ñoo sagal. Moo tax mu ne laajuma kenn len, waaye kenn ku ne la nga jaayante woon ak sëñ Touba war naa tax nga xam ne sa alal sëñ Touba ko moom, sa bakkan sëñ Touba ko moom. Sañ na ñëw di la xëyloo, di la gontuloo ba noppi, te it lépp loo am indi jox ko ba noppi, te du am lenn lu mu la cay neexal wala lu mu la cay wax loo xamante ne day mel ni da nga cay wut waaw góor, ndax sëriñ bi moonu moom. Loolu nag dafa mët a fàttali, ndax jamono moo bindoo noo xam ne day fàttaloo nit ñi liy sarti jaayante. Suñ ko fàttalikoo rek mel na ni waxtaanu sëñ Cheikh Bass bi wax na ci sëriñ Touba loo xamante ne bari na. Sëñ Jaay ji wax na ci loo xam ne ma xam ne su ma ci ñëwaatoo nit day gën a gudd. Te sëriñ bi boo koo xam ne àgg na ci suñu borom naan surtout lazi sha al ilahu wal ilah yashaa'u ma shi'tu bila durin wala, kooku comme àgg ci suñu borom loo ca wax rek bàyyi nga loo xamante ne dafa mel ni toq ndox ci géej. Kon moo tax ma ñëw rek ci li nga xam ne loolu lañ ci war a déggee ak li nga xamante ne man jàpp naa ne suñ ko xamee rek dinañ ànd ak sëñ Baara noo xamante ne moom fa mu jëm leer na ko nañ, te wóor nañu ne dina am ndam. Li ma koy tëjee nag mooy jumaa ji ba ko suñu borom di may sëñ Tuubaa ci géej gi, malaayka yi fekk nañ ko fa ne ko may ñu liggéeyal la ko wurus yaa xoot. Jinne yi dikk nañ ne ko mën nañ la ko liggéeyal ci xaalis. Mu ne leen damaa am ak njaboot ak i waa kër yoo xam ne damaa bëgg ñu jariñu ci. Loolu mel na nii sëriñ bi sagal googu munu sagal ba jël cër bi joxuñu ko, boole ko aar ñu nag ba dara duñu yàqal. Kon nan xam ne sëriñ bi lii mu woote luy jëm barab la, lu nar a am ndam la, gaal la goo xamante ne saxaar la goo xamante ne saxaaru ngërëm gu déqi la goo xamante ne ku bëgg am ndam tey ak ëllëg rek duggal ci biir. Yàlla nañ ci sëñ Tuubaa boole ñu ànd ko moom te mu yàgg fi lool, te lépp ñu fekke ko, te sëñ Mouhamadou Lamine Bara da naalaat yeneen naal yu bëri yoo xamante ne dina ci am ndam ci barkeb sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëriñ Youssou, xanaa loolu mooy bërigo bu nekk ci mbartal mi, boo laalee mu dem, boo laalul mu dem. Kon sëñ Atou, tey ñu ci teg sunu loxo. Defe naa ne nu ñuy gën a duggee ci waxtaan wi rek, mbir yi di gën a leer, ndax woote la boo xam ne nii sëñ Jaaji keroog daf na ma ki c'est le discours du siècle, ndax discours mobilisation la, jaayante. Fàttali nga ñu ko léegi Youssou, muy lu am solo. Waaye nag keno bi nga xam ne moom la Serigne Touba jëfandikoo woon mooy chance ak ragal yàlla, moo tax du fi mos a jóg comme ni nga ko waxee. Sëñ Atou, kon ñu bàyyi laa kàddu gi ci rajo Dunya FM, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, inna waliyallah. Maa ngi nuyu ñi teew ci plateau bi yëpp, ba ci ki nga xam ne mooy sa technicien bi, bàyyiwuma kenn. Waaye man li may jëkk a def rek mooy di féliciter ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Bass mu Serigne Abdou Khadre, ndax waxal nit yombul, te waxal ku toog place Serigne Touba moo gën a tee jafe.
Ndax boo ko waxaloon lu bokkut ak li muy wax, lu mu gaaw gaaw dana la jubbanti, ndax message la yore boo xam ne dafay tukkee fu sori jëm ci nit ñi. Kon loolu su ko réussir à 100%, ñëpp yoreel nañ ko njukkal, waral yoreel nañ ko ak cant. Message bi nag, li nga mujjee wax léegi rek ne c'est le message du siècle, moom kon day mel ni jël na sax murit yi, day mel ni Sénégal ku mu fekkoon nga crispé wu, mel ni di ganaar noonu bu tawtee noonu muy toogee liw bi di ko jàpp, day mel ni bi discours.